Salaamaaleykum, maa ngi nuyu képp koo xam ne mu ngi toog di ñu bëggee si Infos Rewmi. Nee naa leen chaque jour rek ak fu may fël. Tey nag maa ngi fii, defe naa ne ki ngeen toog nii di ko xool, kenn dootu leen ko présenté, muy Baye Fall, ah borom wiiri wiiri, muy chéri kii, xam ngeen ko bu baax. Dama koy nuyu rek.
Chéri Astou Thiam ak Koura.
Rek chéri ñu bari, dama koy dénk rek jox sama numéro micro. Nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay, soxna si. Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi am jàmm bu baax, yow nag?
Inforewmi.com.
Ñëpp si jàmm.
Man nag ñaari kii laa yor, ñaari soxna. Mooy ki ci jëkk mooy Astou Thiam, mooy sama aaw. Ki ci topp mooy Koura borom Mbuur. Waaw, maa ngi lay bëggee bu baax, di bëggee waa inforewmi.com, di rafetlu déplacement ak dérangement yi ngeen def nii pour ñëw ci man. Yàbbil ma micro bi nag, da ma ko saañ trop.
Wax ñu tuuti tey boo ñu doon wax Baye Fall mooy kan, wax ñu tuuti yow yaay kan.
Waaw, Baye Fall benn artiste la rek boo xamante ni ko artiste la, artiste créateur la boo xamante ni que dund na aar ay 30 ans ci ginnaaw. Jekki-jekki rek Yàlla xiir ko rek, Yàlla wan ko war ko boole ci célébrité yi nekk Sénégal, mu bokk ci théâtre yi. Loolu la rek.
Parce que ñu bari ràññewuñ la, ñu bari si wiiri wiiri nga fësee. Si lañ la gën a xam, comme man sama génération yi si lañ la gën a xam.
Waaw.
Nga làkkatu woon wala dafa amoon ci lan nga nekkoon?
Non, man artiste laa. Ku ma xam-xam man xam ni ab artiste laa woon boo xamante ni partagé naa lu bari ci sama art, doog a ñëw ci seen théâtre bi. Man artiste laa boo xamante ni que créé naa fi lu nekk, def naa fi ay défilé 4 avril, am naa fi ay médailles, défilé naa fi lu ne, def naa ko fi ci art, def fi ay documentaire espace francophone, wër àdduna bi, doog a dugg ci art. Théâtre, Baye Ndiamé Sène moo ma ci dugal. Baye Ndiamé Sène a toog benn bis ba càgg rek ni ma: "Bàyyi, àdduna bi war nañ laa mën a xam li na ci yow ba li nelaw ci yow bu yeewoo, war ngaa mën a tukkal jamono." Di ma invité ci pièces yi jànkeen di joué, ma ciy joué. Joué naa ci ay 15 ans ci ginnaaw. Première pièce yi jànkeen yi, du ma la wax du ñoom ñaar ba ñett lañ joué rek, man ma bokk ci. Waaw, noonu la demee.
Noo ñëwee si wiiri si ñoom si wiiri wiiri, noo fa ñëwee?
Waaw, wiiri wiiri, troupe Soleil Levant ngay wax. Troupe Soleil Levant, samay xarit, samay àndandoo, samay doomi ndey, samay am di jàmm ñoo ci nekk. Ku mel ni saa neex moom sax, xam naa bu may joxe àllarba ci Soleil Levant moom laa koy jox, ndax moo ma indi boole màggaay, ndax moom sama xarit la. 20 at ci ginnaaw ñuy demalante seq ay taraanga. Ku bokk ak Sanex xam na ma, ku bokk ak man Sanex xam na ko. Kon kooku yàgg nañ seq ay taraanga. Mu nekk nag suñu metteur en scène, koo xamante ni bu munta ñàkk ci troupe bi, mooy xalifa général bi ci troupe bi, ñëpp mooy suñu xalifa. Kon kooku moo ma ci dugal. Fekkoon na nag ma fekk fa ñoo xamante ne que tam yaatal nañ ma, loolu moo ma booleeg ñoom ba mu demee nii tey jii. Yéeneem ci man moo doonoon ma doxal, parce que xam na ne am na lu nekk ci man. Noonu la demee ba Yàlla def lii mu def tey jii nii. Loolu la rek.
Yàgg liggéey ak ñoom contrat la wala dañoo amoon, dañ la soxla woon si wiiri wiiri, ñu woo la nga ñëw?
Non, biñ may woo du woon affaire contrat ak yooyu. Soxla woon nañ ma rek, gis sama casting, mu war a tourner ci wiiri wiiri, ñu woo ma, mu ñëw. Li ma ci fekk lépp après ci la ma fekk, ay salaire ak ay contrat ak yooyu yëpp sóoruma ko ci woon.
Tey bu doon ñeneen ñoo la soxla, est-ce que yow pare nga pour tourner ak ñoom?
Yaakaaruma ko nag.
Lu tax?
Waaw, parce que man ciment, loolu Olof Njaay di wax, ciment laa benn yoon lay tooy. Bal yi ma yor daal, Soleil Levant laa ko bëgg a tiireel ba keneen ko ci xaj nag xaj ci. Du ñàkk nag may dugg ci yenn bagage yu ndaw, mais li ma gën a fonk ci sama aar daal, tant que maa ngi jëflanteeg ñoom, ragal naa ni bu ma yoroon bal yi may tiire caal, dama koy réserver sax, bu ma dee tiire tiireel leen ko, parce que ñoo toj dëkk bi daal.
Pas théâtre bi, si lan ngay yënguwaat?
À part théâtre bi, am naa métier. Man vulgarisateur la. Vulgarisateur mooy defar pono. Thiès ku ma xam xam ni man ab defarkatu pono laa, waaye nag defarkatu pono pilis laa, defarkatu pono boo xamante ni ndaanaan kullu fadrin laa ci woon nag. Waaw.
Wala
Mën naa laa wax ni la ñi doon defari pono fii Thiès moom ak ñi dëkk Thiès moom yore ni oto di ma liggéeyloo moom, dama leen a manqué fi mu ne nii. Théâtre bi tax na mënatuma defari pono, waaye defarkatu pono laa, mooy sama profession. Teraanga bu nekk am naa ko ci.
Temps yële gis nañ si site internet yi ñu bind nga wax ci série yi avant.
Série yi léegi jamono bi, avant da nga doon déglu théâtre mu yee la, nga doon def lu bon nga saytaan ko mu jubantil la. Mais léegi génération bi, série yi di daw yeetewuñu te nit ñi solatuñu lu yiw. Gis nga, gis nañ sa vidéo ci benn site, commentaire yi, noo dundee commentaire yi?
Man du ma lire ay commentaire sax. Gis nga ni nga may gis nii, li ma intéressé ci télé mooy loo xamante ne bu ma ko seetaanee mën naa cee jariñu, ndax man bu may joué damay joué loo xamante ne que damay yëg ni ñi koy seetaan ñi ngi ciy jariñu. Du dëgg? Moo tax du ma lire ay commentaire, du ma seetaan ay film. La ma waxoon delluwuma ci ginnaaw. Gis nga ñay wax, jotuma leen a sax a déglu bu baax, dañ maa xamul. Man wax ci man yombul parce que maîtriser ma moo jafe, because man du ma tox yàmbaa, du ma tox cigarette, du ma naan sàngara, du ma dem ci caga. Ba am soxna jotee amoon naa soxna, bi yor kër jotee yoroon naa kër, bi am fulla jotee amoon naa fulla. Man li may liggéey nii dañ ci tedd, jënd naa ci oto, def naa ci lu nekk, teraanga bu nekk am naa ko, jënd naa ci moto plus de 2 millions. Kon xam nga kon man yàgg na maa am teraanga. Du affaire télé ak média. Man biñ may dégg moteur action ñi may filmer booba théâtre benn troupe, daanaka boo nee ñaari troupe ñoo nekk Sénégal ñu ni waaw, parce que man du ma xale, yàgg naa ci showbiz, xam naa lan mooy showbiz. Baye Fall wax ci moom yombul. Am na benn ku ma dégg ci tarixa murit wax na lu ko neex, nee na ñun bi ñuy def suñu casting bi ñu doon def ni dañoo jël ku mel ne Baye Fall dugal ko ci. Man sama Baye Fall gi moo jiitu troupe bi, sama Baye Fall gi moo jiitu comédie ci Sénégal. Man ça fait 35 ans ngi ni ñu may woowee Baye Fall, parce que dama juddoo Mbàkke Bawal, dëkk quartier bu ñu naan Daaru Salaam, màgge ci keppaaru Paaleen Cheikh Ibra Fall, jébbalu ci sëriñ bu ñu naan sëñ Fallou Fall borom ndaam àjjana. Loolu moo ma def Baye Fall. Ça fait 35 ans maa ngi doon Baye Fall, te amul benn troupe fii bay waññi Sénégal ñu def na 35 ans. Kon man li ma doon dama cee yàgg, dama ci dul moroomum kenn. Ñoo ñuy wax noonu, ñooñu duma seen moroom ci dara. Li nekk ci man nii ñu gis ko, li ko ëpp doole gën koo neex génnul. Dama leen a musal rek, dégg nga. Aar du affaire xeex, affaire xuloo. Man tudduma turu ma Sàmba, tudduma turu ma Demba. Damaa wax ni sama gis-gis, am naa droit wax ko. Artiste comédien yi ci Sénégal ñëpp samay mbokk lañ, samay xarit, samay rakk, samay doom sax a ngi ci. Duma classe kenn. Damaa wax sama gis-gis, bind sama leetar sànni. Ku ko dajj ba liir ko nag, gis ca lu la loo xam ne intéressé wala la ngay def, bay ba nga xoolaat ko bu baax te soppi ko. Dañoo ne ci jamono joo xamante ni que tarixa yi fi nekk ñoo moom Sénégal, because comme tarixa yi ñoo moom Sénégal, ñun ñu nekk waa Sénégal ñoo leen di won loo xamante ni mën nañ ci jariñu. Mel na picc mënut a yàqum ndaje. Du man rek a wax, coow li dafa bari. Nañu xool li suñu liggéey yi, du dëgg. Nañu xool li ñuy liggéey mooy lan, te bañ bàyyi la Baye Fall wax. Baye Fall rëylu làmmiñ di wax rek, li muy wax da koo xam, te du man dong ko wax, du dëgg. Comme du man dong ko wax nag, ñii suñu liggéey nañ ko xool, du dëgg. Affaire bi nag dafa yaatu, kenn moomu ko. Art bi kenn moomu ko, comédie kenn moomu ko. Kenn mënut a jël la nga yor def ko ci nit. Kenn ku ne la la Yàlla may bay boo nga jàpp ca, du dëgg. Saa neex la ko Yàlla may na ca jàpp, moom ku la ko Yàlla may mayuma ko. Keneen noonu, keneen noonu, keneen noonu. Yaa ngi dégg? Théâtre kat yëpp am nañ xalifa général, du dëgg. Nañ ko nangu. Am nañu comédie, am na xalifa général kull comédien du Sénégal. Comme am nañu xalifa général kull comédien du Sénégal nag, nañ ko nangu. Du man de, waxuma man de, mais am na ci comédien yi.
Sa rôle boobu nekk si Wiri Wiri, noo ko dundee ak nit ñi? Est-ce que moom ngay dund réel?
Man de wii loolu Wiri Wiri moom dama koy dund, dama koy dund, waaw, parce que dama yàgg a bañ nag, dama yàgg a bañ.
Mosoo nangu daal.
Non, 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 man fii bu caaxaan demee dëgg des ñi toog ci sa rajo rek wala nga yor sa micro bii rek toog ci sa télé di wax nii rek yomb na de, mais ku ma ci dajal bët ak bët ba ma waxee loo ma war wax ma duma la. Barke maam Seera Fall, du ma saaru Baay Fall yooyu nga xamante ni dañoo wàcc seen bopp muy dem noonu de. Ni nga may gis nii maa ngi làmboo loo xamante ni ku ma ci jàpp ci ñoo ñuy tarare di wax nga xam ne lépp dëgg la. Du ma ñeexom ñebe de soxna si. Man ni nga may gis nii ku ma laal laal laalaake de, am na lu ma làmboo de.
Tooñ baaxul de, nañ bàyyi tooñ daal, tey waxante dëgg daal, te bañ a jël comédie bi di ci xeex wala ñu ciy saaga wala ñu ciy def naka su dul noonu.
Mais concurrence la de.
Concurrence boobu baaxul, parce que concurrence saaga, concurrence su xastante, ŋàññante, non, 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 loolu du comédie. Comédie day jariñ, mais boo ŋànkee ma Sàmba tey yàbbi ko, ŋànk ma Demba yàbbi ko, ŋànk Paate yàbbi ko, ŋànk Moussa yàbbi ko, bu yàggee yow dañ lay ŋànk te kenn du la yàbbi. Bu yàggee da ngay soof nit ñi. Nit ñi soxlawuñu ngay nekk ci ni dari nit ñi di leen xas. Déedéet, bul xaste. Man duma xas kenn. Ñi doon wax ñooñu ñëpp, ñii samay rakk la, ñii samay doom, ñii samay jarbaat. Man ñoom ñëpp seen baay laa, maay seen baay Fall. Baay Fall yombul de. Sama sëriñ ak may dégg, sëñ Cheikh Fall Baye góor moom sëñ Fall Fall borom ndaam àjjana. Ñun dañu ni sukk jébbalu, ñun loolu lañ def. Xam Sénégal, dëkk Sénégal, doon Sénégal, tekki fi dara. Ñun foofu lañ toll, tollatuñ fu ñuy xase kenn wala ñuy saaga kenn. Jéggal naa ñëpp, barke moom Seera Fall, parce que man du ma koo xamante ni du ma lu may wax suma xel laa koy waxee, parce que du ma tàqale kook sama sago. Maa ngi ni cocc te kenn nekkul ci sama ginnaaw nag. Lu dee sama kër maa ko rey. Du ñëw nga fii, fii laa dëkk, fii ñu toog nii, li fii ñu toog nii, fii laa dëkk. Lu dee fii maa ko Lu dee fii maa ko rey.
Fier sax si li nga dëkk.
Pendant 30 ans gi nii languma ci ginnaaw ma Sàmba, languma ci ginnaaw ma dem. Cheikh Rafal laa àndal ak sama ndey ak sama baay. Maa ngi leen di ñaanal suufu Daaru Salaam, Yàlla na woyof ci seen kaw. Musuma lang ci, musuma doon apprenti kenn. Apprenti Yàlla laa ma si doon, ak apprenti sama bopp, ak apprenti ñaq def jël.
Yow ban kan mooy sa woykat? Kan ngay bëggee yow si woykat yi?
Woykat yi ci Sénégal?
Waaw, kan ngay bëggee?
Sama woykat nag dee na, wàcc na liggéey, Moussa Ngom.
Lan moo tax nga bàyyi ñëpp nga tàmm ko moom?
Ba ma kenn xamagul, kenn déggaguma, kenn gisaguma la ma woy. Ca la ma woyee woon ni ma gay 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 Baay Fall la ca Thiès, lu mu liggéey tudde maam Cheikh Rafal fa yàllaaw. Booba kenn xamaguma.
Kon yow kóllëre moo tax nga topp ko ba léegi.
Kóllëre moo tax ma topp ko, ma mu nekk sama woykat. Te et puis li mu daan woy moo daan dugg ci sama xol ba nga xamante ni que même bu fi nekkatul, ay kasetam lay déglu, mu mel ni mi ngi fi ci man. Parce que dafa amoon fu ñu Cheikh Ibra Fall boole woon daal. Du kenn moo ma ko présenté, moom moo ma gis rek ci ay ci barab rek, fexe ba xam ma. Parce que man bu njëkk ba ay affaire comédie yéegi yëpp siiwagul woon, nit daana dawale ab kaat-kaatam ci barab, ñëw fekk ma fa ma nekk, xamanteeg man, fasanteeg man kóllëre, def ma xaritam. Loolu jëmmi loolu sama jëmmi ji yàgg yaa Yàlla yàgg na ko cee def. Du bërki démboo njaay quoi, du bërki démboo njaay rek lu ma Sénégal xam. Sénégal xamoon nañ ma à l'extérieur bu yàgg. Ma créé woon welo boo xamante bu ma la waxee ne defaroon naa welo bu ñu fay 3 million, ma bañ, doo ko gëm de.
Dinañ ko gëm ndax sa yow sa vélo yi ba sa vélo bale jaay nga ko wala jaayoo ko?
Non, jaayaguma ko. Lamp Fall du ma ko jaay. Kooku mooy welo bi nga xam ne welo symbole la. Kooku welo la, welo bu doon bëccëg sax ma woon la ko. Da ngaa ñëw guddi, waaye kon ma war ko dawal ko won la ko, ñu xam ne Sénégal aar fa mu ne woon ba léegi ma nga fa. Du affaire
Doo ko jaay dara du tax tey bu ñu indi woon xaalis bu du jeex pour nga jaay ko, est-ce que di nga ko jaay?
Non, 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 du ma ko jaay. Welo bi ma gënal xaalis. Du affaire ngal-ngal di wax rek. Aar da ngay créer dara comme ni ma def, indi benn empreinte boo xamante ne que kenn mënatumaa génne ci comédie Sénégal. Te loolu yàgg na ci man, nekk na ci man 20 ans ci ginnaaw avant may génn ci télé yi. Xam-xamu comédie Yàlla da ko yàgg def ci sama jëmm ji.
Kon si Wiiri Wiiri bi lekk nga si xaalis, non?
Waaw, film boo ko tourné pendant 2 ans, lekk nga ca xaalis.
Ba yow ba am nga oto comme ñëpp, presque ñoom ñëpp.
Oto amoon naa ko avant Wiiri Wiiri di am oto. Oto yàgg naa ko am. Da nga naan mbaa am amati nga, am nga ay oto.
Kon mbaa amati nga ay oto?
Am nga ay oto. Ay oto nag bari le baax lee ko gën. Fexe ba am benn bu baax, maanaam loo gis mu bari te baaxut amul sens. Fexe ba am lenn lu baaxoo gën. Oto dama koy am, oto dinaa ko am. D'ailleurs sax yow ça fait l'occasion, dig nañ ma oto.
Kan moo la dig?
Oto bi, ki ma dig oto bi, waaw, 4x4, waaw.
Walla waxal tur bi nga ne ko ne.
Kooku bëggul ko.
Ñu gisoon la ci Wiiri Wiiri, Bercy bi gisuñu la ci. Lu tax? La moo tax joué woo si Bercy bi?
Xam nga wenn taat mënut a war ñaari mbaam. Dégg nga yooyu wolof?
Battaat ko.
Mun loo nekk fépp quoi, xam nga tam fépp itam mu neexut a nekk. Mun loo jouer bépp artiste boo dégg ñu naa la film yi muy génn daa bari rek, xamal ni la muy def du ko maîtriser. Dafay laaj nag des fois nag nga ne ca lee nag, ñee ne ca lee. Bercy bi nekkuma ci, waaye neex na de, gars yi doxal nañ de. Waaw, nekkuma ci waaye gars yi doxal nañ ko. Te loolu Non, du affaire ñàkk a woo ak yooyu.
Xanaa woowuñu la woon?
Mën nañ maa woo sax fekk nekkuma fi, nekkuma woon Sénégal quoi, nekkuma fi woon, moo tax joué wu ma ci, waaw.
Waaw Baye, balaa ñuy tàggatoo rek, dañuy bàyyi nga léebal ñu rek.
Man nag benn léeb laa mas a jàng, moom laa mas a man tam. Munuma ñaar, munuma ñett, benn daal laa yor.
May ñu
Baye Malick ba Baye Malick daanoo ca teen ba, dëkk ba ñëw, jabar yee ñëw, ñaari jabar yee ñëw, Kumba ak Nogay ñëw, doom yee ñëw, ñoom Moodu ak ñoom Paate ak ñoom Biraan ak ñoom Moussa ak Assane, waa dëkk ba ñëw, ñu màbb ñëw. Baye Malick daanu na ci teen bi, Baye Malick daanu na ci teen bi, Baye Malick daanu na ci teen bi, Baye Malick daanu na ci teen bi. Waaye nag Baye Malick bi mu daanoo ci teen bi, tànk yi daa dam, loxo yi dam. Baye Malick lafañ na, làggi na, mënatu la def benn réaction. Teen bi kenn ñi mu cee dugg, kenn amul fi dugg ci teen bi. Baye Malick ci boppam ni nañ ko yoor buum gi, Baye Malick ŋànk buum gi. Baye Malick ŋànk buum gi, ñuy ñoddi, Baye Malick di ñëw, ñuy ñoddi, Baye Malick di ñëw, ñuy ñoddi, Baye Malick di ñëw, ba ñëw ca pënd ba rek, yoqamte ku ni seen jabar ji rek ree.
Dugg na, day duggaat.
Baye Malick 120 la ñëwee, waaye 260 la delloo ci biir.
Xooxu ngañ dem la. Waa dañuy bàyyi rek nga nuyu ñi nga bëgg a nuyu, nga jaajëfal ñi nga bëgg a jaajëfal. Ñu
Waaw, ñi ma bëgg a jaajëfal nag mooy sama waa kër d'abord, samay doom, sama soxna Asu Caam, nuyu yaayam Ngoos Gueye, di nuyu famem, di nuyu Mor rakkam, di ko nuyu moom bu baax, di ko bége, ndax xam nga lëg bu lekkee alam na ko gërëme coy. Moo ma nekkal ci sama njaboot, moo ma géral sama kër, moo ma muñal, moo ma kii, ndax metti woon na te bu jëkkoon mu jamono ji daa am changement. Jamono ji jëkk ji lañ àndoon ba ci jamono yii, ndax léegi ñu def 20 at. Kon xam nga, kon bu may jiital ci nuyoo, moom laa ca war a jiital. Maa ngi koy sant, di ko gërëm, ba ñaanal Yàlla li mu bëgg ci njaboot gi, li ñu bëgg ci njaboot gi yëpp, Yàlla defal ñu. Di nuyu Kura borom Mbuur, sama soxna la, sama xarit la, yaay Faal, maa ngi lay béggee, di la siyaar bu baax, borom Mbuur. Di nuyu Saaxo, sama doom. Saaxo mooy sama bras droit. Di nuyu maam Cheikh bu baax, di nuyu sama maam Cheikh yi ma am, di nuyu Baye Sidi Mbaye, sama xarit la, sama doom la, sama xarit la, sama rakk la. Yàgg nañu, ànd nañ te Yàlla rek tax. Yàlla na ko Yàlla jàppale ci liggéey bi muy def nii, ndax liggéey bi muy def nii yombul quoi. Bu ma jógee ci loolu nag, ma sant bu baax sama benn jigéen bu nekk ca France, ñu koy wax Ndey Diop, mooy yaay Elodie. Maa ngi koy siyaar, di ko sant bu baax a baax a baax. Gis naa jàppale yi may jàppale, Elodie sama, di nuyu Elodie sama jarbaat. Elodie sama jarbaat la, tubaab bu dégg wolof, sama jarbaat la, maa ngi koy béggee bu baax. Di nuyu kuñ naan Fatoumata Aydara. Fatoumata Aydara moom ma nga France, sama mère la, sama yaay la, sama lépp la. Maa ngi koy béggee bu baax, di ko wax nag ni ko garab yi ma doon laaj yi faj fatiguement jotaguma ci. Waaw, di nuyu waa R100 gépp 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 gépp, ndax man awma jot, rarement laa fiy nekk. Bu ma ñëwee guddi laay ñëw, parce que di dem guddi, di ñëw ak guddee ko dem ko ñëw, awma jot. Stress bi may nekkee, munuma topp toujours ordre règlement yi dëkkandoo war a nekke, awma jot yooyu. Mais maa ngi leen di béggee ji bu baax, jàppaluma kenn dara, Sénégal gépp maa ngi leen di bégg. Di nuyu waa Soleil Levant bu baax, di nuyu Sa Neex, di nuyu Aziz, di nuyu Soso, di nuyu ñëpp ñi ñëpp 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 ñi nekk Soleil Levant, di leen béggee bu baax, di ñaan Yàlla liggéey bii ñu sumb nii mu àgg fu kawe suñu njort, mu àgg fu gën a ëpp fi Wiiri Wiiri àggoon. Di nuyu le promoteur Moustapha Diop, borom ok. Moustapha Diop, mboolem artiste bu doon dawal welo wala ngay yor moto buy rate, Yàlla ak Moustapha Diop, Yàlla suturaal na la ba yaa ngi yor moto di cuq muy dawaare ngay accéléré, ndax Indi na ci aar bi benn pied boo xamante ni ko Yàlla na ko Yàlla jàppale, mu nekk ci suñ kanam. Lu mu man ren, bu déwénee mu man lu ko ëpp, ndax lëg bu lekkee alam na ko gërëme cooy ca. Mi ngi ñuy jàppale vraiment, nit ku baax la. Ñu ngi koy sant di ko gërëm ak famille yëpp ak soxnaam ak doomam Ahmed Mohamed, sama fans la, doomam la. Maa ngi leen di bëggee bu baax, di bëggee Sénégal gépp, di la nuyu yow, di la bëggee.
Allo, ñu ngi koy bëggee moom tam bu baax a baax. Dañuy tàggatoo rek di nuyu ñëpp ñoo xam ne ñuy toog di bëggee Infos Rewmi à travers partout dans le monde, di remercier Pape Sidi, nee naa la bu du woon yow làmbaay ñaaw, di remercier ñu nekk si WhatsApp bi, ñu nekk Medina, ñu nekk Fass, boo limee da ngay juum. Di remercier ñu bari, sama xarit xol yëpp, man maa ngi leen di remercier. Ciao ciao.